Di leen ziar yéen ñëpp, di leen baalu àq ci koor gi, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu magi Pastef, comme ni ma koy waxee, doyen, di la jiital ci nuyoo bi. Di nuyu mouvement yi fi nekk yëpp, di nuyu coordinateur yi nekk ci département bi yëpp, di nuyu waa Mujib, comme ni ma koy waxee, jigéen ñu jàmbaare yi, jigéen ñi nga xam doo leen son, doo leen tay. Di nuyu Mujib département yëpp, di leen wax ni yéenay sama fort, fu ma leen gis rek damay gën a kontaan. Di nuyu Ndeye Khady Diémé ak Maro, waa ministère, borom mouvement Kasafor. Tey nag sama xol bi dafa sedd guy. Balaa maa ñëw ci monsieur le maire, dañoo am gan gu spécial, gan gu fort, gan gu sori ci man, muy nijaayu Waly Diouf Bodiang, di nijaayu président Ousmane Sonko, muy tonton Lassana. Tàccul leen ma ko, mu ànd ak sunu sis Sali Sané. Tonton Lassana, tey surprise bi neex na, ndax tey mi ngi mel ni président Ousmane Sonko moo fi toog. Fi ma la fekk sax tey du sa place, fee lañ la waroon teg ci kaw. Dañoo bëgg président Ousmane Sonko ba lu tax ci moom dañ koy honoré. Di nuyu monsieur le maire Bilal Diatta, di nuyu ñëpp nag. Balaa maa fàtte, monsieur le maire, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la féliciter ci li nga wax ci sama càmmiñ lu baax jooju Bodian Diary. Monsieur le maire, dangaa fier rek, ragal Yàlla, ànd ak gëm Yàlla, ndax département bi am na li nga wax nii, am na tey ay nit ñemewuñ koo wax, waaye ay la yéwén luñ ne Bilal, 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 ne Bilal mu Sonko. Kon yëpp ñëpp xam nañu yow ci Ousmane Sonko nga féete, doo ragal, doo tàppet, gaynde nga ci département bi. Maa ngi lay féliciter, di la remercier nag ci tulu Waly, ndax Waly daa am jigéen ju ko tontul de, jigéen ju mat sëkk. Waly mi ngi lay sant, Waly mi ngi lay gërëm. Bëgg bi nga bëgg Waly benn, bëgg na la ko fukk. Jàpp bi nga jàpp Waly jaali, jàpp na la fukk. Kon jàppal ni Waly Diouf mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, yow monsieur le maire Bilal Diatta. Ñuy kontaan trop nag ci yow, monsieur le maire, amuñu sa fay. Xeex bi nag, combat bi, li nga wax dëgg la de, duggagoo ci de, waaye billaay boo ci duggee mu am daaneel. Boo ci duggee, billaay combat bi am daaneel. May nuyuwaat nag coordinateur communal bi, muy doyen Diop, ma di ko ñaanal jàmm, yal na Yàlla guddal fanam, may ko cër yu wér, ndax doyen, comme ni mu ko waxee fii, métti woon na lool. Am na benn année fii lañ taxaw, defe naa début 2016 bi la, di teertu Ousmane Sonko, di ko xaar fii ci rond point bi ba 2 heures du matin, gis ñu président Ousmane Sonko. Boobu ba tey mu jàpp, mës ta tàyyi, mës ta sonn, ak waa Kër Massar Sud. Boobu Kër Massar rek la woon muy commune, man ma nekkoon coordinatrice bi. Babacar Mbaye mii njëkk fee nekk jeune boo xam ni moom mooy responsable communal bi, ñu installé woon ñu maa ngi moom même jour, muy 2018. Kon ñuy féliciter doyen Diop, di la ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm, ngay jàmbaar. Tey nag damaa kontaan, ndax fan yi gis ngeen président yëngal na assemblée, actualité, question d'actualité au gouvernement, waaye département bi tamit Waly yëngal na ko de, question d'actualité au partir du département. Ndax tey ni président Ousmane Sonko taxawee assemblée yëngal ko, sama càmmiñ Bodian Diary nii la yëngale assemblée. Waly, ma lay ñaanal, yal na Yàlla yeesal yërmande sa kaw waajur bi jigéen bi, waaye jàppal ni man sa waajur laa bés ni ki tey. Dëgg la, daan naa la ñaanal de, waaye bis bi sa waajur génne àdduna ba tey du ma julli te ñaanalu ma la. Waly, yal na la Yàlla sàmm laa lay ñaanal, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla musal ci pexe noon bu làqu ak bu feeñ, yal na la Yàlla musal ci bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Dénk naa la Yàlla, yal na la Yàlla sàmm. Bodian Diary, bul ragal dara de, wallahi azim, bul ragal dara, kenn mënul ci yow dara. Danga am ñaanu waajur, am ñaanu famille. Nit soo ne na dafa baax, laaj ko ay mbokkam. Man ku ne xam ne damaa seey ci famille Waly Diouf Bodiang, seey ci famille Ousmane Sonko. Kon Bodian Diary, soo tëddee nelaw, kenn mënul ci yow dara. Dañuy balaa balaa ba fajar, ñu jug julli fajar. Maa ngi lay ñaanal sama càmmiñu bopp. Di wax nag fi département bi tollu tey, Waly laajul département de, comme fi réew mi toll tey, réew mi mooy laaj Ousmane Sonko, waaye département bi mooy laaj Waly Diouf Bodiang. Tey nag sama président bi nga xam ne moom rek laa bëgg, muy président Ousmane Sonko, ma bëgg ko lool ba mu gënal ma sama ñaari pax bakkan yi. Sonko yaabo, jàmm rek laa koy ñaanal moom it, comme li may ñaanal Waly, yàlla na ko Yàlla sàmm moom it, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla musal ci pexe noon bu feeñ ak bu làq, yàlla na ko Yàlla musal ci làmmiñ bu aay ak bët bu aay. Sonko yaabo. Mais tey nag li yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Tey Sonko daf ma koy may ak sama càmmiñ laay wax, ndax olof danaan ragal féete day xañe wërsëg, te man ragaluma. Man ku may tëj di nga ma tëj ndax Waly, ku may bàyyi di nga ma bàyyi ndax Waly Diouf Bodiang, ku may jàpp di nga ma jàpp ndax Waly Diouf Bodiang.
Am na ñoo xam ne sax dañ ne géwalu Waly la, ndax Waly ko yor, yor waa këram, Waly koy jox dépense bu yeboo. Alhamdulilah, bu yeboo na mu ca yebu ca rek, ku la ca bu wax ma jël maa koy. Waaw, bañu ma ci dara nag. Tey nag Bodian Diary, question d'actualité bii daw ci département bi yaa ko yëngal, mais département bi moo la bëgg Waly. Tey six communes ñoo la bëgg. Yow taxawoo laaj département, ndax ci weeru koor lañ nekk. Xanaa lu nit mën a fen a fen doo taxaw ci weeru koor di fen. Département bi ñoo la bëgg, communes yi ñoo la choisir, patriotes yi ñoo la choisir, ñun ñoo la laaj. Ñun nag li ñuy wax waa national, nañ ñëw ñu tranché. Jarul ñuy woo patriotes yëpp de, nañ woo six coordinatrices yi kase ak ñaari candidats yi bëgg, ñu laaj leen ñan ñoo ànd ak Waly ak ñan ñoo ànd ak ñi, ñu xool ndax Waly mooy laaj wala département bi moo bëgg. Ñun ñoo la bëgg Bodian Diary, te bañuñu ci dara. Waaw, ñun ñoo la bëgg, tàccu leen loolu. Ñun ñoo bëgg Waly Diouf Bodiang. Waly demandé wul département, waaw, Waly laajul département, Waly tal na leen lu département. Xam ngeen Waly lan mooy objectif am, lan mooy projet am? Yëkkati gor gii rek yóbbu ko palais. Waly benn soxla la am, benn soxla la am. Waly, Ousmane Sonko dem palais 2029, loolu mooy objectif Waly. Waly warul poste, Waly toogul ci taatu président di saraxu ay poste, Waly toogul ci ay nit di sibooru poste. Waly impôt domaine ak port la yemale. Waly li naan marché Thiaroye ci leen laa yemale, impôt ak port la yemale. Ba feneen amee ba léegi kenn jaaxlewul. Kon Waly kenn mënu ko xoxatal. Waly du tàppet, Waly du buqat, Waly du yaafuus, te Waly du koy daw. Kon Waly, jàppal ni département bi yëpp nag, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, département bi ñoo la laaj. Képp kuy góor, képp kuy jigéen, ñu ngi lay sant di lay ñaanal jàmm comme ni ma leen koy ñaanale. Maa ngi leen di dénku nag sama càmmiñ li Bodian Diary, képp ku julli na nga ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla musal ci làmmiñ, ndax làmmiñ nag baaxul ci doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax ñaan bu am solo la ci doomu aadama. Man lépp lu may ñaanal Waly, liñ naan doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Lépp lu ma koy ñaanal, yal na la Yàlla musal ci làmmiñ, ndax Waly instant bi daa génn département Kër Massar. Waly, Waly Sénégal yépp la. Ma di leen santaan nag yéen ñëpp, di leen gërëmaat, ndax li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Maa ngi leen di sant yéen waa département bi yëpp, téye bi ngeen téye Waly, sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Bodian Diary, doxalal, ñëpp a ngi sa ginnaaw ba kenn laal. Merci beaucoup, je vous remercie.
Merci. Merci. Merci, honorable. Merci. Wax yi am na solo. Dafa am benn punchline rek bu ma bëgg ma déggee ko ci sunu kilifa gi boo xam ni moo koy wax. Waly Diouf Bodiang dafa mës a ne man nekkuma ci tarixa yi, maa ngi ci diine ji. Gëm naa ni nag mi ngi ci diine ji, nekkul ci tarixa yi. Loolu rek dafa bëgg a wane lenn. Ñi fi nopp di coow naan maa nekk ci département, maa ko moom, moomu ma ko, mësul wax ni moo ko moom. Waly, il est national, international. Tey nag ñun jeunesse su Kër Massar ñoo xam ni sunu dem kanam ak sunu génn ak sunu représentativité moo ñu laaj ñu woo Waly Diouf Bodiang teg ko au niveau de Kër Massar, te dinañ ko def, ànd ak moom dem teg le président Ousmane Sonko en 2029. C'est tout simplement ça. Jeunesse bu représentative nag mën nañ ko xàmmee ak bu ko nekkul. Donc ci loolu dañuy glisser di passer nos remerciements à toute la presse bi nga xam ni ñëw nañ fi. Bu ñu limee du ñu matal. Di remercier ñi nga xam ni ñooy ñi ànd ak monsieur Waly Diouf Bodiang ci contribution bi, ak képp ki nga xam ni contribuer nga ci activité bi. Di leen wax ni am na yeneen activité yoo xam ni dinañ ko amal ci yeneen communes yi au niveau du département. Te armée civique bi nga xam ni ñoo fi nekk boot JPS communaux yi nekk fi yëpp, dinañ ci nekk ànd ak yéen carrément pour ñu réaliser activité yooyu yëpp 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 ci département bi. Jaa ngeen jëf armée civique bi, wane ngeen seen bopp. Encore une fois de plus, merci. Di jàllale kàddu gi rek ki nga xam ni mooy le conférencier, monsieur Waly Diouf Bodiang, mu def son panel, son speech, comme ni mu ko yàgg di defee rek, te ñëpp di ko xaar. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
Mën na agsi, ah, mën na agsi, day agsi, mën na agsi.
C'est bon, dinañ.